Waaw. Bakary Yaram Mar. Waaw. Ak équipe bi mu àndal yëpp di liggéey, macha Allah. Waaw. Nee na dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci la presse. Bakary Yaram Mar nee na.
Ndeysaan mbokk yi, Baba Jaxal mooy door a ñëw noonu ci stade bi. Ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, mbokki Kewel Info. Baba Jaxal mooy door a dugg si. Ndeysaan, mu ngi noonu, egsi na moom Baba Jaxal ak ay àndandoom bay wër stade bi. Ndeysaan mbokk yi, wax nañ leen ko tey, Yaram Art Production moom moo woote fii ci arène bi, boole fi ñaari xale yu am jom, waaye boole fi ñaari xale yu am mbooloo. Ndax mbokk yi, bu ñëwee Ibou Afia, xam nañ ko, ndaanaan la. Ibou Afia, wax naa leen ko, kooku moo daan Ardo, moo daan caatu piol bi, moom Ibou Afia. Waaye gis ngeen ko tey muy daye xale bi nga xam ne moom mooy Baba Jaxal. Baba Jaxal nag, ku ne xam na ne yoonu làmbam dafa neexoon, waaye ci fan yu mujj yi yoonu làmbam daan naqari, ndax xam ngeen ne caatu ngéwal da koo daan, moom Baba Jaxal. Ndeysaan, mu war a ñëw nag relancer wu waat, moom Baba Jaxal. Ndeysaan, làmb metti woon ci moom ci jamono yi ñu génn. Tey nag mu war a daje xale bi nga xam ne moom mooy Ibou Afia. Ibou Afia di ndaanaan moom it, ni ma leen ko waxee, waaye ñuy ay nattaango, di ay morom ñoom ñaar. Mu doon combat xale, doon combat espoir, doon combat supporter, waaye doon combat amateur, ndax ñoom ñaar ku leen xam dañuy mobiliser, muy Baba Jaxal di Ibou Afia. Mbokk yi, ñu toftal ci ay combat yi neex. Mbokk yi, gis ngeen combat yi jot a jàll, combat yi neex la. Waaye xale boobu di Plateau moom it dina ci bëre, di ndaanaan ci kanam tuuti mbokk yi. Ndeysaan, Baba Jaxal, gis ngeen moom mooy door a ñëw noonu, wax naa leen ko. Guddee na, waaye mi ngi ci ay débat débat. Mbër nag bu toogee ba heure bi mu ñëw, dina xaw a metti ci côté am, ndax bu bëggee def li nga xam ne moom mooy ay débat débam, bëgg a génn ay saraxam, bëgg a tuus, ah, nee naa leen léppam du jeex de, waaye balaa muy jeexit dina sonn de. Waaw, xale bi nga xam ne mooy Baba Jaxal, gis ngeen ko, moo nekk noonu ci géew bi. Ñëw na indi làmbu aar la indi, caxat la gàlloo, gàlloo palman. Waaye gis ngeen ko, ànd ak ñi nga xamante ne si ñoom la yàgg àndal di ñëw fii ci arène nationale. Ba muy ànd ak ñoom di daan, tey ñoom la àndal ñëw, moom Baba Jaxal, gis ngeen ko. Waaye gis nga cey làmbu, gis ngeen kii ginaar la yor, borom ginaar gi jëlal ma ko, mu ngi noonu, ci Baba Jaxal la àndal. Ndeysaan, làmbu daal a ngi noonu, doy waar. Ndeysaan, Baba Jaxal a ngi noonu ci digg géew bi, nekk ci li nga xam ne moom mooy ay débat débat, moom Baba Jaxal. Ndeysaan, gis ngeen ko, Baba Jaxal, ndeysaan, di xale bu bari mbooloo, moom Baba Jaxal, di xale boo xam ne bu jógee, wax naa leen ko, jàmm gën Sicap Mbao, Teli Karo, Teli Maam Jaara, ñëppay jóg, ndax xale la boo xamante ni bokk na ci yaakaaru jàmm gën yi, moom Baba Jaxal. Ndax boo duggee jàmm gën, boo duggee jàmm gën, Diamaguène boo nee Baba Jaxal di nga wax xale bi nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, waaye di nga wax xale bi nga xam ne phénomène la muy Laurent Ndiago. Ndeysaan ñu ay ndaanaan topp ci seen mag Siteu. Siteu nga xam ne moom it ndaanaan la di phénomène. Bu jógee Diamaguène moom it ñëpp jóg dëkk bi topp ko. Tey xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam, Baba Jaxal mii ci la bokk. Nga xam ne moom it ndaanaan la, kenn du lam-laamee ndaanaanam. Ba tax na promoteur bu ne bëgg nga tëgg Baba Jaxal ndax mbooloom. Waaye xale bi muy bëree lit muy Ibou Afia, ah promoteur bu ne bëgg nga koo tëgg ndax ci yaroom ci dalam. Ndeysaan Baba Jaxal a ngi noonu. Ndeysaan Baba Jaxal a ngi noonu ci ay débat débat moom Baba Jaxal. Ndeysaan gis ngeen ko, mi ngi ànd ak ay ndaanaan, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dar, ñoom ñoo koy indi. Gis ngeen ko, làmba ngi noonu. Ndeysaan Ama bu Yaraax mu ngi noonu. Ndeysaan moom moo Paul de Ama bu Yaraax moom moo def tent, moom moo def tent bi mu ngi noonu. War a daje ak Përga. Ndeysaan mu war a doon combat boo xamante combat bu neex la. Ndeysaan Ama bu Yaraax mu ngi noonu war a daje ak xale bi nga xam ne moom mooy Përga. Ndeysaan ñu ngi noonu. Ndeysaan wax naa leen ko. Cinquième combat la war a dox ci Ama bu Yaraax ak Përga, ñoom ñaar ñoo koy bëre. Ndeysaan Ama bu Yaraax ak Përga ñoom ñaar ñooy bëre cinquième combat bi. Waaye Baba Jaxal ba léegi mu ngi noonu ci biir géew bi, moom Baba Jaxal di def li nga xamante ne si moom la ko ay sëriñam digal, muy ay tegtegalam. Waaye cinquième combat bi wax naa leen ko mbokk yi, moom la ñuy waaj a siffler. Mu war a dox ci Ama bu Yaraax ak Përga. Baba Jaxal a ngi noonu, gis ngeen ko. Waaw waaw, xale baa ngi noonu di def li nga xamante ni moom moo xew ci làmb ji. Ndeysaan gis ngeen ko, moom Baba Jaxal mu ngi noonu. Xale yi mu àndal ñu ngi yëngal. Ndeysaan cey làmb cosaan ak aada la, waaye aara ngi ci. Waaye wax naa leen ko tey, Yaram Aar moom moo nu woo fii ci arène nationale, ànd ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo koy gunge, muy équipe bu Yaram Aar bi yëpp. Nga xam ne Lat Diop sunu frère mi ngi ci biir équipe bi, ñu ngi ci di liggéey ak ñoom. Ndeysaan Baba Jaxal ay génn noonu di samp ji li nga xamante ne moom mooy cumbukaayam, moom Baba Jaxal. Sëriñ si nag tegtal lañ lay jox. Des fois ñu ne la bootal say supporter, des fois ñu ne la jublul penku, des fois ñu ne la waral soow bi ginnaaw. Waaye tegtal bu ne ak la méngool. Baba Jaxal nag li ma gis moom daa mel ne fi ay supporter am ne da leen di wan ginnaaw, day boot ay supporter am moom Baba Jaxal. Xale bi nga xam ne moom mooy Ibou Afia moom it daa boot ay supporter am. Waaye loolu lépp tegtalu sëriñ si la, ñoo leen koy jox, ñu koy demee di ko def. Waaye ku ci nekk liggéey nga, ku ci nekk tamit waañ nga ak say mbokk. Ndax ku xool Ibou Afia ni mu tuusee léegi, ah doo ko xool naan xale bi parewul. Boo ko xoolee rek xam ne xale bi pare na.
Ndax tuus na tuus mu wér. Géwalam tëgal ko duma ndënd yi bàq ko mu tuus lu neex. Waaye xale bi nga xam ne moom mooy Baba Jaxal nag tuusagul, moom mi ngi door a ñëw. Waaye ni mu dugg see, dugg see na ak cawarte, dugg see na ak ambiance moom Baba Jaxal. Waaw, gis ngeen xale yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Baba Jaxal, ñoom ñoo yëngal noonu. Ndeysaan, cey làmb, làmb daal daa neex, waaye xale koy def. Ñu ngi noonu, Baba Jaxal a ngi noonu. Ay verre la takk de, verre moom daa mel ne daa xew léegi. Gis naa keroog Boy Diop indi ko. Boy Diop moom di ndaanaan, di xale mi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel, bokk na ci espoir yi moom Boy Diop. Tey ki mu tuddee boppam di Boy Diop 1 moom moo war a bëre combat spécial bi, ndax Boy Diop ndaanaan la, bu dugg see ci làmb day neex, day yëngal làmb. Baba Jaxal a ngi noonu, gis nga ko Baba Jaxal moom Baba Jaxal mi ngi wax ñi mu àndal dem leen, ñi mu àndal dem nañ bàyyi ko fi, xaw na yokku maas nag, waaye daa demoon liggéey, bi mu ñëwee indaale na maas. Ndeysaan mu ngi noonu, Baba Jaxal a ngi noonu di def li làmb laaj moom Baba Jaxal.